Ak ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla nii rek, seenu ragal mu ngi ci ragal safara ngir ragal bàkkaar yi ñu def. Waaye ñi xam Yàlla dëgg ñoom, seenu ragal mu ngi ci la suñu borom bind ca àlluwa ja, te xamuñu lu mu doon te du ko far mukk. Xamuñu seen texe la, xamuñu seen texe di la. Loolu moo tax lu ñu jaamu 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 Yàlla, seen xol du dal mukk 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 mukk. Ragal gi ñu ragal Yàlla, xam gi ñu xam Yàllaa tax. Ndax sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jaam dana nekk ci lu naqar Yàlla ba lu tolloog fu ñuy ratte naaga, maanaam gëléem rek moo dox digganteem ak dee, maanaam fi nga téyee ci batt bi nga xëcc ko ba soow mi naan cer ba bala ngaa yëkkatiwaat sa loxo bi téyewaat ca kaw, diggante boobu rek dox digganteem ak dee, mu jaar yoonu àjjana. Wala safaan ba mu nekk ci lu neex Yàlla ba diggante bu gàtte noonu rek, nga xam ne noo ak nokki rek la diggante ñaari noo dox digganteem ak dee, mu jàdd ja bokk ci yoonu safara. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ba noppi misaal ko ci nit. Loolu lépp xam le ne jaam feek rooma ngi dem ak a dikk, waru la jàpp ne mucc na, dafa war a rek nekk ci ragal ak di faggu lu ko tax a mucc ëllëg rek. Loolu xam gi ko saaba yi xamoon tax na ñu ragal ragal goo xam ne buñ ko seetee dañu naan ragal gi weesu na ragalu doomu aadama. Seydina Umar ibnul Xattaab mas na romb kuy jàng alquran, mu dégg benn aaya bu mu jàng rek mu dal di wéeru ci benn miir, dal di tawat ba jëlee fa boppam. Ba mu demee nit ñi di ko seet si ne ku tawat ba mu am weer. Mas naa jàng di julli benn aaya alquran rek dal di daanu ci suuf xëm. Sidna Abubakar gis na picc muy dem, mu ne ay picc mi maaka laa ñee, aka neexoon ma mel ne yoo xam ne kenn du ma bindal bàkkaar. Sayyidatina Aïcha radiyallahu anha nee na aka neexoon may lu ñu fàtte loo xam ne ëllëg ci biir dekki ak laaj ko bàmmeel ak jéggi siraat ak yooyu yëpp du ma ca jaari, may lu ñu fàtte rek mel ne rab bu dee wala mala bu dee. Naka noonu la ko Sayyidina Abu Zar noonu la ko misaale ak Sayyidina Talha, kenn ku ci nekk wane ne yow daal tiit nga tiitaange goo xam ne nga bañ a nekk dara moom nga ngéejoo. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na shayyabani Huudun wa axawaatuha, saaru Huud ak yeneen saar yoo xam ne wax nañ ci li niroog Huud, tiitloo nañu ma ba ma bejjaaw ndax tiit rek. Nga xam ne suñu boroom mas na def benn jigéen doomam ju tuuti joo xam ne amagul bàkkaar gaañu, mbokk yi di jooy, jigéen ji ne leen kii day jarul jooy ndax wallax njaanu àjjana la, ma nga ca àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana ku la ko wax? Man de waxuma la ko ndax man mii de man la suñu borom yónni ci jaam yi, waaye xaw ma fu mu ma jëmee ëllëg. Mastaan benn jëmm boo xam ne dafa bokkoon ci jullit ñi jihaar di xare ba ñu rey ko. Bi mu deewee moom itam ñi ko jege di ko metitlu, ñu ne ma nga ca àjjana ndax shahid la. Daañu waxtaane luy shahid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet, am na mbubb mu mu sàccoon ci màng gi, ma ngay tàkk safara ci kawam. Nga xam ne nit ki waxtu woo xamee ne maara di taali ma sumaana toll na ci sukuraat, seytaane ci boppam am na kattan gog doomu aadama dana mar mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp itam du tax mu màndi. Foofee seytaane dana soppaliku ñaari jëmm, kii amee melow ndeyam, kii amee melow baayam, ñu amee ndox yu sedd sedd sedd, amee ay weer, ñëw di xelli naan ko sama doom, neel dee naa ci diine yahud wala juj nasaraan ndax mooy ngën ji diine, bu ko defee man nandal la. Kooku bu fekkee ne jaam bu Yàlla yërëm la, ñaari malaayika yërmande daañu wàcc, bu ñu wàccee seytaane yi dal di daw. Nga xam ne foofu yërmande suñu borom rek moo fi xettali jaam. Ndax nit ki fi nga xamee ne dem na ba nekk ci diggante dee, nga xam ne tàmbali nañoo rocci ruugi, maara day tali ma samaana la qadarallah wala samaha, lii waral ak texee di ñaari sabab rek la. Ñaari sabab yi, benn bi moo di nit ki ci pas-pas bi mu fas ci Yàlla dafay loo xam ne wuute naag ni ko lislaamu ahlu sunnati niñ ko tërale, nga xam ne dafa bokk ci dafay faasiq wala muy nit koo xam ne borom bi daala, loolu dana waral ñaawut mujj. Ñaawut mujj benn nit ki bi nga xamee ne ñi ngi xëcc ruwam, ku nekk xam na ne doomu aadama léeg-léeg dana toll ci tartar yoo xam ne ngëmam dana wàññiku, benn muy ci tawat wala muy ay nattu wala ak ñàkk, dana dem ba ngëmam bu dul nit ku gëm dëgg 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 rek ngëmam dana wàññiku. Waxtu woo xamee ne ñi ngi rocci ruu gi ba mu toll ci tiis woo xam ne bu demee ba am sikki sàkka wala mu gëmadi, bu ñu roccee ruu gi dajante diggante boobu day dal di am kiiraay digganteem ak Yàlla di ko yiir, bu ko defee texee di dal di dugg. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee suul xaatimati la qadarallah wala sama, mooy ñaaw mujj. Dégg nga, wala kooku nag mooy bi gën a rëy. Ñaareel bi mooy bi nga xam ne moo xaw a gën a woyof, mooy mu amoon lu mu bëggoon ci àdduna lool, bi nga xamee ne dem na loolu sax ci xelam ba bi ñuy rocci ru gi, bëgg gi mu bëgg loolu dox digganteem ak bëgg Yàlla, dox digganteem ak na nga fa nga xam ne fa la xol aji texe dëgg war a toll bu ñuy rocci ruu loolee, ñu roccaale ruuga loolee, bu ko defee loolee dana nekk kiiraay ba tey digganteem ak Yàlla boo xam ne moo gën a woyof bi jëkkoon, waaye moom itam dana dox digganteem ak Yàlla, mu di ak ñaaw mujj, mu di texee di. Texee di ni ma leen waxoon ne ay daraja la, ndax Am na ñoo xam ne seenu texee di ci bàmmeel la yem, daañu leen mbugal ci bàmmeel ba saa taxaw ñu mucc, ñu ramm leen wala ñu seet seeni jëf. Ndax cosaanal ngëm ci xol rek luy xëcc doomu aadama la jëmee ci texe, waaye ngëm dana gën a foor, dana gën a néew doole, dana gën a wàññi ay bëgg-bëgg it yoo xam ne jëfe. Mu leer ne kon ki nga xam ne mooy comme dañu ne yamuutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki la nga xam ne ci la dunde ca lay dee. Maanaam nit ki bu demee ba toll ci ñuy rocci roo nga xam ne foofa tëj nañu buntu tuub, la xol ba nekk rek nga xam ne ba ñuy xëcc rooga loolaa ca marqué, loola lay yóbbaale, mooy moo koy déterminer moo xam fii la jëm wala fii. Naka noonu itam nit ki la mu dee rek noona lay dekkee, melo mu deewee maanaam ci tawxiidam taw melo woowa lay dekkee. Loolu lépp tax na nit ñi di wattandiku yu bari. Kon gëm Yàlla bu fekkee ne foor na ba nit ki bëgg Yàlla lool ba nga xam ne féexal na xolam ci dara lu dul Yàlla, nga xam ne Yàlla dong nga nekk ci xolam, kooku mooy texe ga nga xam ne texe mënu koo weesu, kooku mooy jàkkaarloog suñu borom azza wa jalla dëgg dëgg jàkkaarloo xam ne gën jàmmaag gi xéewal, gën jàmmaag gi texe, kooku moo ko am. Daan waxtaane ci melo yi bu soobee Yàlla bu fekkee ne jamono bi laaj na ko. Kon xam ñu wax ne aarifoona billahi, ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, seenu ragal moom mooy la suñu borom xas bind ca àlluwa ja te dootu ko far mukk, te xamuñu lu mu doon, xamuñu seenu texe la, xamuñu seenu texe di, loolu la ñuy tiit, waaye tiituñu bàkkaar bu ñu def, ndax mën nañ koo tuub, bu ñu ko tuubee mën nañ leen koo baal. Kon ci teggin yooyu nga xam ne dama ne woon am na baatin am saahir, buñ delloo ci saahir bi bokk na ci ñaawu teggin wax ju ñaaw, saaga lu xaram la, tàmmal ko sa lamiñ ba di ko wax day yàq lislaam te day sori nit ki yërmande Yàlla te day wowal xol, te ak ñàkki teggin la goo xam ne malaayka yi nga xam ne ñooy bind jëf yi daañu la jëppi, dañuy dañ ci yow. Malaayka yi, yeneen malaayka yi tedd yi nga xam ne nekkuñu di bind waaye dañuy seede jaam ñi itam dañuy dañ ci yow te dañ koy bind ci say téere te day dem ca diwaan ba. Nga xam ne naka noonu buxtaan, wax joo xam ne ji wax ju ñaaw a ñaaw la itam noonu la demee. Kon nit li sallallahu alayhi wa sallam li Cheikh Ahmadou Bamba nettali ko: wa awwidi lisaana qawla al xayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli Sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana. Na nga tàmmal sa lamiñ wi wax yiw, wax ju rafet, wax ju baax, kon da nga texe te daañu la fegal wépp ay. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla ak yonente ba bis bu mujj ba, na nga tàmmal sa lamiñ wax ju rafet, na nga wax wax ju rafet rek wala nga noppi. Naka noonu wax lu amul, naka noonu ree ju bari, naka noonu coow lu bari yoo xam ne da ngaa sàmmanteeg teggiin, di coow, di wadd, di dal, di def na la neex daal, nga xam ne seetuloo dara dara dara, wutuloo benn teggiin, yooyu yëpp day rey xol. Naka noonu la waree ci nit ki bëgg a am teggiin mu warmaal mboolem nit ñi, ndax dañu ne nit bu ca xeeb kenn, jëf bu ca xeeb lenn, bu dee jëf ji rafet bu ca xeeb dara, lu mu mën a doon rek, lu mu mën a tollu baax na te dana am njëriñ. Jëf ju ñaaw itam bu ca xeeb dara, lu mu tuut tuut mën na sabab ak texee di, kon bu ko xeeb ba def ko. Doomu aadama war nay toroxlu fu mu toll, ndax nit bu xamee boppam dana toroxlu te du fonk boppam genn fonk gi. Moo xam jëf ju bari, jëf ju rafet ju bari ju mu jëf la, wala xam-xam bu bari bu mu am, wala askan wu mu askanoo, war nay wattandiku puukare, war nay wattandiku damu, war nay wattandiku gis boppam, war nay wattandiku rëy itam, ndax rëy bokk na ci li nga xam ne moo alagoon Iblis. Te itam gaa ñu bari la leen fare ci diwaanu way texe ñi, bu leen ci diwaanu way texe di ñi, rëy moo ko waral. Jibril ci boppam alayhi salaatu wasalaam, suñu borom mas na koo yónni ci li ñu nettali ne ko nga dem àdduna seetal ma fa jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko. Seydina Jibril wër na pàkk suuf yi ba mu daj, gisu fi jenn jëmm ju mu yaakaar ne moo gën lii. Mu dem ba gisul lu dul benn xaj bu dee. Xelam dem ci ne man de li ma fi gis lépp xanaa lii moo fi xaw a yées, ndax sharia daal xaw na sib xaj ci ay meloom te xaj bii dee na ba noppi. Jëmm ji nga xam ne jëmmam rek la woon, amatul ruu, xanaa war naa ko mën a yóbbu gannaaw dañ maa laaj dara. Naka mu dem ba mu yàgg xelam yedd ko ci ne ko ah kon it fas nga ne yaa ko gën, ndax xam nga noo mel fa suñu borom, xam nga luy sa mujj. Mu dal di tiit lox wàcc fa xaj ba. Ba mu delloo ba fa suñu borom ne ko man de gisuma dara. Mu ne ko waaye dellul waaye nga seet bu baax, dama laa laaj loo jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko. Mu dellu si seet, gisul dara lu mu mën a jàpp ne moo yées xaj bi. Mu jëlati xaj bi ba nga xam ne dem na ci asamaan su njëkk si, xelam dellu, mu waddal ko, dellu na suñu borom gisuma dara. Mu ne ko yow daal dama ne la nga indil ma jëmm joo xam ne xam nga ne yaa yaakaar nga ne yaa ko gën. Mu dellu si waat bii yoon décidé fab xaj ba ba nga xam ne àgg na si juróom-ñaari asamaan, cëram yépp lox, mu tiit tiita tiit tiitaange joo xam ne ko woon, daal di wacc xaj ba mu wadd. Mu dem na suñu borom gisuma dara ay léewén. Mu ne ko si nga xaj boobu nga faboon de, boo ko indi woon ndax fas na yaa ko gën, danaa far saw tur ci diwaani malaayika yi. Ñu gisoon benn wàll boo xam ne bokk na ci gaañu xam Yàlla lool, muy dox ci benn bis ba jaar ci yoon woo xam ne yoon wu sew la. Yoon wi ci ñaari wet ñëpp dafa taa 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 yoo xam ne dafa tooyal suuf si muy ban rek, ban bu ñuul kukk bu salte. Mu seen xaj bi ñëw, xaj baa ngi jaar ci ñal si, moom it mu jaar ci.
Mu gis ne genn wet gi féete ndeyjooram ci yoon wi ay doj ngi fi, mu ne naa yéeg ci doj yi bàyyi xaj bi mu jàll. Naka mu yéeg ci doj yi ba xaj bi jege ko, mu wàcc doj ya dem jaari ca geneen wetu càmmoñu yoon wi nga xam ne ba nit rek ci am, tànk yi dal di suux ci kii bi, mbubb mi taq. Fekk na ay taalibeem ñi ngi toppoon ci moom. Bi xaj bi jàllee mu delluwaat ci yoon wi di dem, ñu ne ko yow de li nga def tey jaaxal nañu, jël nañ sax xaj bi nga xam ne da nga koo yaatal dem taqal sa bopp ban ak sa yére, waaye ni nga njëkkoon a yéege ci kaw doj yi ba mu yàgg nga wëlbatiku dikk ci bënit bi moo nu jaaxal. Mu ne ba ma séenee xaj bi sama xel dafa dal di xalaat ne xaj bi bu agsee ci man rek dana jàdd, te xaj bi amul benn bàkkaar, te man xam naa def naa bàkkaar yu dul jeex, kon xaj bee ma gën, man maa war a jàdd, xaj bi jaar. Moo taxoon ma yéeg ci doj yi, waaye ma xalaat ne bu ma yéegee ci doj wi kon danaa ko féete kaw, mu jaar ci sama suuf, te ki la gën warul koo féete kaw, mu féete la suuf, ma daal di jàdd ci bënit bi. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ne in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najati gadan min ay insani faalam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujb wa istidraju sheytaani. Boo jortoo ne yaa gën kenn kenn ak ku mu mën a doon ak lu mu mën a doon ak nam mën a mele, te ëllëg ñëwul ba nga mucc moom mu mucc di, na nga xam ne yow day ku réer nga te ku dof nga, te na nga wóor ne lu ay bi xol ji ñu tudde uj bu mooy naw sa bopp dugg na la, te seytaane it nax na la, wastidraaj seytaane. Maa ngi muslu ci sama borom ci ñaar yooyu, mooy réer googu ak mucc kii ak naw sa bopp googu ak seytaane. Naka noonu wéy rek ci waxtaanu àdduna, wax ju bari joo xam ne da ngay fàtte Yàlla, doo dellu mukk tuub, doo fàttaliku mukk ëllëg, day wowal xol. Naka noonu nekk ci po rek, nee na sa jamono jëpp nga nooral ko, nga xam ne seytaane dugal na ñoo xam ci sa biir dënn bi lump sa xol, dootoo fàttaliku Yàlla, yaa ngi barastiku rek jëm ci ngës moo xam ne ngës musiba naaru laay la. Nga fàtte dee, fàtte wextanu sukuraat, fàtte yàggaayu traayu bàmmeel, fàtte weer yi lay lekk sax yooyu nga xam ne dañuy lekk nit ku dee, nga fàtte wéetaay bi, fàtte lëndamaayu bàmmeel, fàtte taxawaayu yomal qiyaam, fàtte balance ñi nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam ñi, fàtte bisu pang ba, fàtte bu ñuy dekkal jaam ñi ñu mel ne njéeréer génne ci kaw suuf, nga fàtte fi téere yi wàcce te xamuloo sa téere, sa wetu ndeyjoor lay wadd, xamuloo sa càmmoñ, xamuloo sa gannaaw, nga fàtte jéggi siraat te sa ngëm rek ak sa jëf moo la fay jàlle, nga fàtte dugg safara, fàtte jooy yooyu waa safara di jooy naan rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimuna, xam ne métit wi ak njàqare li dana leen jàpp bañ naan suñu borom ay sarax nu génn nu ba nu yóbbaatee àdduna, bu nu delloo mooy nga xam ne nun noo tooñ. Nga fàtte sa mbir mi nga xam ne lënt na la, sa mbirum ëllëg xamuloo foo jëm. Bis ba nga xamee ne dara du fa jëriñ doomu aadama lu dul xol bu mucc ci jikko yu bon yooyu, mucc ci gàkki ayib, mucc ci fàtte Yàlla, mucc ci sàggan. Nga xam ne nekk na ci xadis Mujahid, wax Mujahid moo ko nettali sallallahu alayhi wa sallam, nee na xol mu ngi demee ni ki loxo, nga xam ne loxo bi boo ko tàllalee nii bépp bàkkaar boo xam ne def nga ko ñu bank benn baaraam ba lépp banku, noonu la xol bépp bàkkaar boo def mu def ca tâche ci xol bi ba muy daj, mel na ni nga xam ne noonu nga ngëbee loxo bi, xol bi day dal di fermer, mu dal di buntam bi nekk digganteem ak Yàlla dal di ubbu, buntu bi yërmande ubbu ci moom. Loolu lañ tuddee tabu ci arab. Tabu mooy lu ñu kaste ba noppi ca teg ko fële. Alxasan nee na radiallahu anhu, diggante Yàlla ak jaam bi am na limite bu fi Yàlla def ci ay moy. Waxtu bu ca àggee, buy moy ba àgg ca rek, suñu borom daal di def tampe boobu, mooy cachete boobu daal di koy marqué ci xolam. Dootu ko jàppandi leen mukk mu jëf-jëf ji yiw, dootu ko jàppandi leen mukk, dootu ko yombalal mukk mu def lu koy xettali ëllëg wala lu koy musal. Xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim, jàng ngeen ko ci alquran. Te bàkkaar am na gaaf boo xam ne gaaf bi sax léeg-léeg mu ñëw ci àdduna balaa nit koy dee. Yii bàmmeel rek la koy mën a fekk. Nga xam ne jëf yi ak jikko yi, yii day soppiku jaan, yii jiit, yii safara, yii gaynde. Fii ci àdduna bi buñ ko seetee dana am bàkkaar yoo xam ne nit ki bu ko jëfee li ci kanamam lépp la muy jëm lépp bàkkaar bi daf koy dal di suub ba mu melowoo melow bàkkaar ba. Ndax lépp lu ko Yàlla na tooti, muy lu baax muy lu bon, bàkkaar ba dana ko suub. Nu wax leen nan la koy suube ba xañ ko Wërsëg wu rafet dootuñu, Yàlla dootu ko wërsëgale wërsëg woo xam ne dana ko jëmale ci jëf lu baax, daf koy jëf wërsëgale rek wërsëg woo xam ne daf koy gën a xiir ci àdduna ak di ko jëmale ci loo xam ne lii fàtte Yàlla la wala lu bon. Bu ko defee lu mu gën a gudd ci lu mu gën a gudd ak dundam ci àdduna, lu mu fi gën a yàgg ak lu mu fi gën a bari wërsëg ak lu mu gën a def rek, ak texee dem di gën a yokku rek. Waxtu wépp boo xamee ne luy nuru xéewal dikkal na ko, muy alal wala bànneex wala lu mu doon, ab jay lay nekk, day mel ne dumat boo xam ne yow miy napp jën wi la nga cay def ngir jën wi gis ko wan na ko pour nga xëcc ko, noonu rek lay doon ci moom. Nga xam ne daf koy gën a taxañ rek jëmale ko ci yoon wu bon wi rek. Nga xam ne dara la ko suñu borom def dootu ko wërsëgale mu sant ko ca, ba muy àgg ci melo woo xam ne day mel ne melaw kéefër wala muy melaw kéefër. Ki nga xam ne nag ba tey day jëf-jëf yu baax tey wattandiku loolu ñuy tere, moom itam naka noonu day mujj day dem ba jëfam suub li ci kanamam lépp, muy wërsëg bu mu am, muy jëf ji mu def, daf koy suub cuubu jaamu Yàlla. Xam ne gépp xéwal bu ko ñëwal day gën a yokk ak jubam, day nekk jaamu Yàlla boo xam ne faw mu sant Yàlla bu ma koo jox, cant googee dal di koy indil tuyaaba joo xam ne moo ëpp sax lam jaamu, ëpp lam ko jëf. Bu ko defee lépp lu mu jëf day kaafaara bàkkaar yi mu weesu woon, day dindi gaaf gi te day dolli ay darajaam ca àllaaxira. Nettali nañu ne Sayyiduna Adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana moo Xawaa te suñu borom tere leen garab ga, ba ñu lekkee ca garab ga fi saasi yére yi ñu soloon dafa dal di naaw wacc leen, seeni awra dal di feeñ. Bu ko defee Sayyiduna Adama ndëppal wurus li nga xam ne moom ñoo nekkoon ci boppam ak jadeem bi newoon ci jëbi, ñoom ñu dal di rus ne duñu dem wacc ko. Sayyiduna Jibril dal di wàcc, dal di ne poqet ndëpp la, dal di xëcc jadeem ba ci kanamam, dal di dindi lépp. Sayyiduna Adama des ne ci nu mu dal di digg luy woote ca kaw aras ne ñaar ñooñu ma moy nañ leen génne ci digg sama diggante yërmande ji nga xam ne mooy dëkkaaleeg man, kenn ku mooy du dëkkaaleeg man. Ñu dal di leen di wàccee, nga xam ne foofa Adama gees Awa dal di jooy ne ko gis nga day bàkkaar mooy ngi nii jële nañu ci dëkkaaleeg soppe bu mag bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala. Nee ñu Suleymaan Ibnu Daawuda alayhi salaam ba nga xamee ne suñu borom mbugaloon na ko ci àdduna ci njuumte li mu defoon, te njuumte li du woon dara lu dul benn statue boo xam ne dafa nekkoon ci këram, am fa jëmm yoo xam ne jaamu nañ ko 40 fan. Nga xam ne loola moom defu ko moom ci boppam, loola lañ ko mbugale woon. Ñi ne déedéet du woon loolu, soxnaam, xam nga ne Suleymaan daf daan àtte, amoon na nag bàyyi soxnaam joo xam ne dañ ko waroon a àtte ak beneen jëmm bu mu joteeloon. Soxna si nag sant Sayyidina Suleymaan ne ko na nga def sama baay mu yey ni nga xam ne noonu la demee ak soxna si ba muy am fitu di ko sant loo xam ne lii lu naqar Yàlla te mooy jeng ci àtte bi. Ñu ne loolu te sax defu ko, waaye fit bi mu am bari ko wax nee ñu loola lañ ko jàppal ba doon ko mbugal mbugal moomu, ba tax nguur gi mu amoon ñu rekki ko dindi ko ci moom 40 fan. Mu teg njëm di yelwaan lu mu lekk, bu ne ay sarax leen ma lu ma lekk, man maay Suleymaan Ibnu Daawuda, ñu xaañ ko, dàq ko, dóor ko. Daañu nekk li sax ne dem na ci benn néeg boo xam ne néeg soxnaam la woon, taxaw fa di yelwaan, ñu dàq ko, soxna si tafli ko ci kanam. Am na benn riwaay boo xam ne sax dafa ne benn màgget bu jigéen dafa génne potuwaas bu fees dell ak saw, xëpp ko ko ci bopp ak ci xar kanam. Mu nekk ci tiis woowu ak tumuranke boobu ba suñu boroom génnewaat jaaro bi nga xam ne ci la secret bi ko faloon nekk ci biiru jën wa. Ba mu ko defee njanaaw yi ak njaa àll yi ak jinne yi ak seytaane yi ak bàyyi ma yépp dellu si wër ko, ñi ko tooñoon di ko jéggalu. Mu ne leen déedéet, loolu dogalu Yàlla la, ba ngeen ma tooñee merew ma leen, ba ngeen ma jéggaloo itam ñoo ba ngeen ma tooñee laa yemale képp, lépp a yem ci sama xol. Nga xam ne loolu lépp ci wane ne bàkkaar dafa am gaaf boo xam ne ci àdduna ji rek lay dal di tàmbalee. Tey suñu boroom képp ku ko gën a jege yow la sa bàkkaar gën a woyof, da nga dem ci jege Yàlla ba ñu di la jàppe lu tuuti loo xam ne bu keneen defoon sax ak jaamu Yàlla lay doon ci moom. Moo tax ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabina. Daañu nekk li ne Suleymaan moomu alayhi salaam bi ko ngelaw li daan yóbbu ci tapim boobu, dem na benn bis mu sol mbubb mu bees mu rafet, mu xool mbubb mi mu mel ne daal daf koo xaw a yéem rafetaay bi rek, ngelaw li daal ko ne tegg ci kaw suuf.
Mu ne gëdd ngelaw ne ko waaw yow lu tax nga teg ma bañati maa yóbbu te digaluma la ko? Mu ne ko nun kat booy topp Yàlla rek lan lay topp, waaye bu leneen nekkee ci sa xol lu dul Yàlla nu daal lay bàyyi. Naka noonu nga xam ne njuumte lu mel noonu lu suñu borom jàppal ab xaritam sax ci kaw suuf dana ko jàppe ba fitnaal ko. Moo taxoon Sayyidina Yaquba alayhi salaam suñu borom teqale ko doomam jooju nga xam ne mooy yonent Yàlla Yusufa ak bëggeel bi ñu ko bëggoon, te dara taxul lu dul bi ko doomi bàyyi mu dee wax na nga ko booleeg nun waxtu wu ñuy dem ca àll ba dañ def nuy wéetal te dina bëgg a ànd ak moom te daan ko gàddu. Mu ne leen damaa bañ bu ngeen demee ci àll bi ngeen sàggane ko ba till lekk ko. Loolu xelam dem ci till te wàkkiluwul ci Yàlla rek tax suñu borom daal di def Yuusufa ñu daaneel ko ca kàmb ga, dem wacc ko dikk ne leen till lekk na ko ba am njëgg jaar fa génne ko dem jaayi ko Misra mu di jaam. Naka noonu ba nga xamee ne Yuusufa ak Binyamin mi nga xam ne moo doon rakam ji bokkal ndey, mu tubaab yi wax Benjamin, moo gën a tuuti ca famille ba. Xista bi dafa gudd, moom itam ba doon bàyyi demee ba dikk ne ko téye nañ ko Misra, te mu dellu ci suñu borom ni leen suñu borom ci baaxam mën na maa indil ñoom ñaar ñëpp. Wóolu googu mu wóolu Yàlla ak noonu mu tontoo tax na suñu borom delloosil ko ñoom ñaar ñëpp. Xam ne kon suñu borom mbiram doy na waar. Kon teggi dana waral nuy damm suñu seet, maanaam ni ma waxoon sànq ne boo ubbee sa bët di xool, ndax bët muy bët muy bépp cër bu ne ci doomu aadama digganteem ak xol dafa am bunt boo xam ne loo jëfandikoo ci cër bi rek ca xol ba la jëm te daf cay def jeexit. Di xool lépp loo xam ne lii lu araam la day jeexital ci xol. Kon nit ki war na ñu seetee sax ne toujours boo gisee wàllu Yàlla yi fonk yi nga xam ne dañoo àgg dëgg dëgg dëgg, léeg-léeg da nga dem sax ba werante ndax daañu gis wala duñ gis, ndax wattandiku rek seenu gis, ndax bokk na ci ndénkaan yi Yàlla dénk te dina ko laaj ëllëg. Naka noonu wattu lamiñ, lamiñ nag moo gën a foor lépp, moo gën a bon, ndax cër yépp bu ñu xëyee daañu ko tawat ne ko yow daal boo jubee rek ñu jub, ndax ci la jëw nekk, ci la wax lu la warul nekk, ci la rambaaj nekk, ci la wax ju bari joo xam ne ji ngërëmal Yàlla nekk ci te daf lay fàtteloo sa borom nekk, dégg nga. Te ci la itam lépp loo xam ne lii wax la te jëmul ci tudd Yàlla mu di ayib ca la nekk. Kon wattandiku foog cër yépp ci lépp loo xam ne day soxlaal xol ba di ko fàttaloo tudd Yàlla, lu doomu aadama war a wattandiku la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab xool nee na fett iblis la goo xam ne daf ko posene pour xol, yal na ko Yàlla rëbb. Mu ne képp koo xam ne te garde nga sa bët ngir ragal Yàlla azza wa jalla, Yàlla dana réyal sa ngëm, wóoral ko, jox la ngëm goo xam ne da nga fekk ci sa xol da nga yëg bànneexu ngëm googu le. Kon war na ñu ñoŋal lamiñ, bañ a fen, bañ a jëw, bara rambaaj, bañ a rambaaj, wattu wax ju ñaaw ji ma waxoon sànq, wattu wax joo xam ne day doyadil nit, wattu xuloo, wattu werante, te saxoo noppi ak sa xalal tàmmal sa lamiñ tudd Yàlla ak jàng alquran. Wattandiku lépp loo xam ne wax ko daga araam na, déglu ko ci noppi tam araam na, ndax nee ñu al muxtaabu wal mustami'u sharikaani fil ismi, kiy jëw ak ki ci ànd ak moom di ko déglu ñoo bokk bàkkaar bi. Kon tuub fu nit toll rek war na, te tuub ak jéem a jub dafa laaj li ñuy wax lutte, maanaam bëre, xeex bu mag la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bu dëgër, maanaam bu jàmbaare, moo gën jullit bu doyadi. Te njàmbaar boobu wax ki dem ci guerre bi fexe ba ku mu dajeel moo la man ba rey la dellu si ci mucc du jàmbaar. Ki jàmbaar mooy ki wattu cëram yooyu ba bañ cee def lu ñu tere. Ki la gën a néew lu mu tooñ ci ay cëram mooy ki la gën a doon jàmbaar te mooy ki la gën. Kon te bàkkaar kat dana tàmbalee di bàkkaar bu ndaw, ñu tudde ko bàkkaar bu ndaw, waaye saxoo gën ko saxoo ak di ko def waxtu wu nekk tax mu mujj nekk bàkkaar bu mag. Te bàkkaar bu mag bu nekk mën naa sabab ak texee di. Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla musal ci mujj bu ñaaw. Kon tuub léegi ak rëccu ak soxla woo bépp bàkkaar boo def nga soxla woo kaafaara ko, maanaam far ko léegi fi saasi nga fare ko rafet rafet boo xam ne safaanu loolu la. Ndax mu mel ne boo sàccee wala nga fab loo moomul, nga fab alal ji la lew saraxe ko, loola itam nga génne ko sa loxo, dana tax bàkkaar ba dañ te doo ko yóbbaale ci sa bàmmeel. Dégg nga, bu ko defee ndax nit léeg-léeg bànneex dana ko not wala seen sikk ba bëreeg sikk soosu dana ko jafe, waaye lépp ci tàmbali ndànk-ndànk rek la koy mën a àggalee ba mu deñ. Ci la ñu jëm nii.
Ndax waxtu woo xam ne wii bëri ngaa sa bakkan ba mu mën la nga jëf li ñu la tere woon, kon am na ñaari warugar yoo xam ne benn bi defuloo ko tëna la. Kon itam nag war nga fexe ba loo bon bon ñaareel bi moom nga mën ko, te ñaareel bi mooy nga fexe ba far ñaawteef woowu ak jëf ju rafet. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na, na nga tofal ñaawteef, na nga ko tofal rafet rafet ndax mu far ko. Bu ko defee yow kon da nga nekk ci bokk ci gaa ñi nga xam ne ñu tudde axaruna tarafu bi zunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an. Gaa ñi nga xam ne xam nañu, nangu nañu seen bàkkaar, nangu nañu ne tooñ nañu, ñu jaxase jëf ju baax ak ju bon, ñooñu mën naa am Yàlla baal leen. Ndax góorgóorlu bu ñu ko góorgóorlu ba li ñu fi ñu jàddee, ñu góorgóorlu def lu baax lu bari, jaxase gi ñu ko jaxase jëf ju baax ji mën na ëpp doole. Te itam gannaaw jëf ju bon day ñuulal xol, jëf ju baax di ko xëcc, di ko raxas, mën na am li ñu tuddee tapp ñu waxoon ko sànq, wala dem ba nga xam ne ñaaw téef yi, maanaam ñuul ñuul yi not na ci xol bi ba ëpp bañ laa dal, Yàlla mën na nga def nga mucc soobee Yàlla. Dabaatal boobu ngay dab dabaatal boobu ngay dab dabaatal nag jëf ju ñaaw ji, benn nga jëfe ko sa xol, xol bi ni nga ko ci jëfe mooy toroxlu ak di ñaan Yàlla njëggal, toroxlu goo xam ne ñëpp danañ gis ne ku wàcce sa bopp nga ci biir jaam ñi, ngay sàkku yiw woo xam ne da nga koy yéene jëmm yépp, muy jullit ñépp, te it dogu ci di jëf-jëf yu baax, bañ a fee jëf-jëf yu bon. Kon noonu koy sàkkoo ci sa xol, ni nga koy sàkkoo itam ci sa lamiñ, mooy nangu ko di ko wax sa digganteeg Yàlla, nangu bàkkaar boobu, nangoo teewlu rëy gi mu rëy, di ñaan suñu borom naan rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li, suñu borom tooñ naa sama bopp te jëf naa jëf yu ñaaw, Yàlla nag ma jégal. Di bari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, jooju yonent Yàlla Yunus doon wax bu ko jën wa wanee. Wala di gannaaw jëf bi ci xol ak jëf bi nga jëf ci lamiñ, am na jëf juy far ba tey ci cër yi, mooy baril say topp Yàlla ak say sarax ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Ndax nettali nañu loo xam ne wane na ne nit ki waxtu woo xamee ne jégglu na wala jëf na juróom-ñetti jëf dana far bàkkaar bu mag boo xam ne jiitu woon na, wala juróom-ñetti jéggalu dana ko far, wala boog am nañ yaakaar ci ne dana ko far. Nit nag ci jëm jëf yooyu ñu waxoon ci cër yi, ci ñàkk wattoom ko, dana dem ba miin lëf tax mu woyofal ko woyofal goo xam ne dootu ko jox xaqam, te dana ci jëf-jëf yoo xam ne du ko teg fenn, te fekk na yu garaaw a garaaw la yoo xam ne mën na koo alal ëllëg. Gis ngeen ne ba ci ñuy jàng alquran, dëkk buñ ko dëkkee dana tax warmaal dañ ko war a du ni demee. Gis nga sax ne ku dem ba Makka, xam nga boo dëkkul Makka nga nekk fa di julli di naafila ak sarax yépp, wër Kaaba ga ak ëpp tuyaaba. Waaye ña fa nekk julli yooyu ak koor yooyu ak naafila ak sarax yi moo ëpp tuyaaba ci ñoom wër ga. Ndax lu tax? Tàmm gañ ko tàmm, miin gañ ko miin, ndax li ñu wax ne xorom dafa yàgg ndox moomu dëkkal dootu jeexital ci seen xol na mu war a jeexitale ni nga xam noonu la ko julli yooyu di jeexitale. Naka noonu jàng alxuraan bëgg nañ boo koy jàng ngay teewlu faw waxtu foo toll ne lii wax Yàlla, nga teggiinu ni nga teggiinu woon boo nekkee ci kanamu Yàlla. Gis nañu sax ñi nga xam ne dañuy jàng arab ak di ko jàngale, ci ñi ci gën a bari, ci ñi ci gën a ndawe, e miin gu ñu ko miin alquran, di yaakaar ne xam nañu aslëf ci li muy wax, te fekk na sori nañu xam ko, ndax xam alquran bari na yu mu laaj te xamuñu sax ndax loola war na ci wala déet. Bala ngay xam alquran daañu ko woyofal. Dinañ sax ba gis koo xam ne jëmm joo xam ne dafa naan nangam daal Yàlla waru koon wax ci alquran, ku nekk xam ne loolu foofu la beew mën a yem ak ñàkk xam. Te loolu kenn koo xam ne kii jànguloo te nga gëm ñeme woo ko. Kon li ma waxoon ne xorom dana yàq ndox mu dëkkal, dana sabab ak alak, nit war na koy dellu ci xelam di xam toujours fu mu yem ak lu nekk mu di ko teg bérébam. Ndax màgg gi nga xam ne moom la suñu borom màgg te dëkkaaleeg moom, maanaam nekk fi wetam, bokk na ci jàng alxuraan, julli bokk na ca. Kon yi ñu war a wormaal a ngoog, yi ñu war a fonk ci xol a ngoog, wormaal a ngoog, yi ñu war a fonk ci xol a ngoog. Kon ci ñaareelu ñi nga xam ne dañoo mel ne dañuy woyofal alquran, ndax dana dégg jëmm ji wax ne alquran digal nit ñi lii, tere leen lii doo nga tax mu jóg, amul leneen njëriñ. Mu ngi mel ne rek code de la route, boo ko jàngoon nga dem takk ko wala nga baxal ko naan, te lam la wax defuloo ko, du la tee def accident, du la tee def ay infraction ci circulation bi. Mu daal di mel ne lépp luy barke wala lépp lu ñuy luy wormaal Yàlla ak lépp luy xam màggu suñu borom bi ak lépp luy fooraayam bi dindi nga ko teg fee. Alquran mu daal di mel ne rek loi boo xam ne dafa mel ne yeneen loi yi.
Loolu lu rëy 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 la te lu diis a diis a diis la, te mën na sabab lu nekk ci doomu aadama, te loolu lépp ñàkk xam rek a koy indi. Alquran saafara na biir ak bitti. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ñi di ko indil xale yu ndaw yi, mu di leen ñaanal ci bopp, te alquran lay jàng di ko tafli ci seen bopp. Barke yonent bi ak barke alquran, képp koo xam ne woyofal nga alquran ba jàpp ne jëriñu amul leneen njëriñ lu muy jëriñ, day woyofal nga lu Yàlla màggal. Ndax alquran wax Yàlla, suñu borom tabaraka wa taala, alquran lenn ci meloom la, ndax ku nekk xam na ne doomu aadama mënu la def lu mel ne alquran. Pour mbiri alquran sax ñu di si wax, dafay buñ ci duggee mën na nekkaat beneen conférence boo xam ne mën nañ ci wax ñeenti fan ci kéemaane alquran rek ak ni mu yéeme ak ni mu demee ak li nga xam ne ndax wax Yàlla tax na du ko. Waaye jële la naa ne alquran barkeem rëy na, waaye ki koy jàng rek barkeem rëy na lool. Gëm jaam bu nekk te boo dee jullit te sa ngëm mat, war nga fas ne alquran am na njëriñ. Boo jàqoon jàng ko am na njëriñ, boo jaaxlee jàng ko am na njëriñ, ku fi jógee itam jàngal ko ko am na njëriñ lool. Barkeelu lu fekkoon la, ku nekk xam na ne ci sharia ak l'islam ñi nga xam ne ñoom lañ reconnaître seeni ngir, ñi ci gën a siiw ñoom ñëpp lañ ci muy Aboubacar, muy Seydina Imam Malik ak Shafi ak Abu Hanifa, Ahmadou Hanbal, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk barkeelu def nga ko. Seydina Shafi'i bi mu géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko na nga wax Ahmadu ibnu Hanbal, ñoom ñaar ñëpp ci borom ñeenti ngir ñi la ñu bokk, na nga wax Ahmadu Hanbal ne ko daañu ko nattu nattu bu rëy, bu muñee danaa ko yëkkati drapeau boo xam ne dootu daanu ba saa taxaw. Seydina Shafii yebal taalibeem ne ko maa ngi lay yónni ci Ahmadu ibnu Hanbal, boo demee nga wax ko li nga xam ne gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ma ko. Ba taalibe bi demee wax Seydina Ahmad ibn Hanbal ne ko Limaamu Shafii de moo ma yónni ci yow, nee na gént na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga yóbbante ko ci yow, ne ko nee na daañu la natt natt bu rëy boo xam ne boo muñee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na dana la yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba ba saa di taxaw. Seydina Ahmad ibn Hanbal dafa bég ba summi simis bi nga xam ne moo teg woon ci yaramam jox ko waa ji nga xam ne moom la Shafii yónni woon. Ba waaja delloo ca Shafii yu ne ko Ahmadu day bég na ci loolu, dëggal na la ba mbubbam mii moo ma ko jox. Limaamu Shafii daal di ne ko wax dëgg Yàlla sa mbubb mii mu la jox nga di ko barkeeloo day bëgguma koo nangu di la ko xañ, ndax barke bu toll noonu te yow laa yónni woon nga dox mbir mi, waaye na nga dem tooyal ko ci ndox ba mu tooy nga indil ma ko. Ba mu ko tooyalee ci ndox ba mu tooy mu indil ko, daf koo sol ba ndox ma newoon ci ca turki ba tax ci yaramam mu soog ko su mu jox ko ko. Kon ku nekk xam na ne barkeelu ku ko xeeb da nga xamul dara. Amul nag jëpp jëf ju baax lu mu tuuti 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 ku ko xeeb, xeeb nga xal ci dàgg, ndax mën naa sabab sa texe. Dañuy wax ne jëf ju baax bu ca xeeb dara, ndax xamuñu fu suñu borom nëbb ak texeem te mu ngi ci jëf yi. Jëf ju bon it ci la suñu borom nëbb texee bi te xamuñu ci jan jëf la ca, kon juree jëf ji la. Nit itam fu suñu borom gërëm ci nit ñi la nekk, xamuloo kan la ci, kon bu ci xeeb kenn. Jëpp jëf joo jëf, donte da ngaa toog ba ne astaghfirullah sax, am na njëriñ lu jëlee naa tuyaaba jël la ciy bindal, waaye jëf ji muy jëf ci sa xol te yëguloo ko, ndax bépp boo tuddee tur Yàlla mu mel ne rek ku yor jaasi tiim garab di ca cor. Waxtu woo xamee ne tudd gi bari na dana dagg garab gi, naka noonu ayibi xol noonu la ci tudd Yàlla di def, di ko nàmm rek, lu mu tuut tuuti kon ëpp na xeeb, te nit ki war na fu mu toll di ko bari. Waaw, ne woon naa xol day tawat ni yaram di tawate. Tawate xol nag mu jëm moo di texee di bu doppetoo, la qadarallahu wala sama. Liñ ko dul jan lool tax na nit ñi xeeb ko, woyofal ko, waaye fu mu jëme nit mooy deew xol. Xol nag bu dee borom dootu dégg waar, dootu mën a jëm mukk ci lu koy texeel, ndax suñu borom a koy wàññi te Iblis a koy ëpp doole te yaa ab nosam. Waxoon naa sànq ci ñi nga xam ne seenu nos seytaane ko yor. Te kon wattandikoo nuur mooy sax ci bàkkaar bañ a tuub. Te kon digal nañu nit ki muy fàttali ko aaya alquran yi nga xam ne dana taral mbir mi, di fàttali ëllëg, di fàttali ko xabaar yi nga xam ne jóge na ci yonent wala mu jóge ci gaañu baax ñi ngir ëllëg tey ragal loo nit. Nit war na fa sax fa fu mu toll amee carnet bu tuuti di ci bind yoo xam ne dana koy fàttali ëllëg ak di ko ragal loo ak di ko xiir ci topp bis bu xëyee njëkk koo xool, ndax mu jëf jëf joo xam ne ji ca la koy jëriñ la, di ko faral a seet bu dee day def ay astaghfirullah wala astaghfirullah farlu, ndax nit Gannaaw day fexe ay pexe toujours ngir di wut lu koy jëriñ ci àdduna, kon fexe pexe yoo xam ne dana la jëriñ ci àllaaxira ak di la musal moo gën a rawati. Kon di def ay pexe àdduna, ay pexe rek ci nekk, pexe day gën a bari. Gannaaw àdduna nag day gën a màgg, di gën a wan nit ñi ab taaram, di gën a wan nit ñi ay kéemaanam, di leen gën a fabbi, di leen gën a yóbbu ba nga xam ne nit dana dem ba bu genn wàllam deewoon du tax genn wàll ga ca des jajju mukk. Nga xam ne nit xër na xër boo xam ne ni ma ko waxee woon ci beneen conférence, sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu amoon ñaari xuri wurus itam yu fees dell itam dana wut bu ko ñetteel, ndax doomu aadama dara jompul biiram bi lu dul foofu, mu dee rek ñu suul ko, foofu la mébétam di taxawee. Loolu yëpp bu amee nit ki kon war na itam ci wàllu àllaaxiraam mu indi geneenu ñaw ak geneenu farlu ak yeneen pexe yu muy fexe ngir mucc ci bon boni àdduna yi ak teq teq yi, ngir itam fexe ak texe goo xam ne ëllëg la koy dikkal. Su fekkoon ne kenn ku nekk sax farlu nga ci lu lay musal ëllëg, farlu nga ci jub, kon société bi moom kenn dootu sonn ci yar, tribunal dootu am, police dana noppalu, gendarmerie noppalu, te it nit ñi daañu am kon texe ak àdduna ak àllaaxira, te kenn ku nekk dana la wóor ne kenn dootu la nax, kenn doo tëdd mukk amee alal ragal ku ñëw fekk la fa rey la ngir sa alal jooju jël ko. Kon loolu moo tax wattandiku ci cër yooyu ñu nu dénk. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na: wa kullu udwin qad asayta abada biha biha tadxulu baba xada. Ci juróom-ñaari cër yooyu ñu xam ne suñu borom daf na koo dénk te nu di ko seet ci ëllëg, benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci safara, ndax safara juróom-ñaari bunt la nee ñu, àjjana mooy juróom-ñetti bunt. Bépp cër boo ci moyee ba mu waral sa texee di ca bunt ba mu jàkkaarloo ëllëg ngay tàbbee safara, la qadarallahu wala sama. Ni nga xam ne noonu lañ wax ne doomu aadama li sabab ak texee deem, benn muy topp bànneex wala muy topp xol, maanaam topp mer. Bu fekkee ne melow mer moo ko muur xolam ba waral ak texee deem, bu keroogee buy dekki di dem safara melow xaj bu met boobu di gëdde lay am. Bu fekkee ne topp bànneex ko waral, melow mbaam ko, maanaam xinziir, moom lay dekkee, moom lay duggee safara, ndax jëmmi ji niroog jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd na ba kenn du ko duggee safara. Kon nag ci xeex ak bakkan da nga jàll ay diggante yu bari, ndax bakkan ni ngay tàmbalee di def lu wuuteeg moom ngir bëgg a mucc. Waxtu boo ko jëlee ci wàccuwaay bi yóbbu ko ci beneen wàccuwaay, am na ahlu tasawuf nuñ ko tuddee, muy ba tey juróom-ñaari yàpp wàccuwaay. Ndax an nafsu al amaaratu bisuu'i mooy bakkan bu njëkk ki nga xam ne jéemagul a sàkku dara, dafa toog rek du kii naa ñaari an nafsu lawaamatu moom lay am. An nafsul amaaratu bisuu'i mooy bakkan bi nga xam ne daf lay digal rek lu bon, lépp lu la neex nga xam ne daf lay alag rek ci la la jëmale, moom lañ tudde nafsul amaaratu. Boo xeexee ba jëlee ko ci melo woowu mun tudd an nafsul lawaamatu, nga xeex ba jëlee ko fa mu daal lay tudd an nafsul mulhamatu, bu ci jógee tudd nafsul mutma'innatu, bu ci jógee tudd an nafsul raadiyatu, bu ci jógee tudd an nafsul mardiyatu, bu ci jógee tudd an nafsul kaamilatu. Nga xam ne tolluwaay yi yëpp bu ci nekk tur wa mu am, am na melo woo xam ne moom lay meloo ci bu ko borom basira xoolee. Nga xam ne bu njëkk bi di nafsul amaaratu day am melowu bleu, ba ca topp day am melowu jaune, bi ca topp day am melowu xonq, bi ci topp nga xam ne dafay am melowu weex, bi ci topp nga xam ne day wert, bi ci topp day ñuul, bi ci topp du am benn melo, mooy an nafsul kaamilatu. Kon loolu lépp di loo xam ne nit ki dafa war a gar bakkanam ci ngir war a mucc di jaar ci jaar waay yooyu. Suñu borom nee na ci alquran: man kaana yuridu harsa al-axirati nazid lahu fi harsihi wa man kaana yuridu harsa dunya nutihi minha wa ma lahu fil axirati min nasibin. Képp koo xam ne da ngay bay sa tool ngir àllaaxira, daanu ko dollil mbay moomu fii ci àdduna, te ëllëg daañu ko defal lam bëgg. Képp koo xam ne kat nag àdduna dong la tax di bay, maanaam lépp loo sonn ci àdduna, sa yitte ci àdduna dong la jëm, daanu ko ci jox ci àdduna lañ ko bindaloon rek, waaye àllaaxira amu ci benn cër. Mu ne wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa fa innal jannata hiyal ma'wa. Képp koo xam ne ragal nga sa taxawaayu borom ëllëg, nga tere sa bopp, sa bakkan bii nga tere ko bànneex, bu ëllëgee sa kër gëñ la dëkkal mooy àjjana. Waaye koo xam ne kii bew nga, nga fab sa àdduna teg ko ci sa kaw àllaaxira, nga xam ne sa njëriñal àdduna nga jiital, jahim rek ngay dëkk ëllëg. Innamal a'maalu binniyaati, jëf yi mu ngi baaxe di rawante ci yéene yi rek. Jaam bu nekk la nga yéene la suñu borom di defal. Sellal nag mooy ngën ci yéene, ngën ci yéene. Lépp looy jëf na nga ci sellal ngir Yàlla rek wahdahu. Bul fexeel kenn, ndax fexeel nit Bokk na ci ñàkk sellal sa dund, fexe moo xam ne nii du la gën ci moom, waaye da nga koy fexeel ngir sa njëriñal bopp wala ngir lor ko. Bul fexe mukk itam ngir sa njëriñal bopp loo xam ne lii yeyoo woo ko, nga xam ne bu dul woon fexe mi rek doo ko am. Ba tey lu la lewul la, lekk nga riba. Ndax nit waxtu wu ragalee Yàlla rek dara bari lu mu mën a am te du ko am. Ndax ni nga xamee noonu la sallallahu alayhi wasallam ne àdduna kat mooy kasub jullit, kasub aji gëm. Kaso weesuwul li nga bëgg a def lépp doo ko mën a def. Sidna Omar nee na ku gëm doo def li nga bëgg a def lépp. Nee na bu dul woon àllaaxira kon mbir yi dana demee neneen. Maanaam tëkku na, wane na ne bari na li ñu koy def mu bàyyi ko ca, ak lu mu mën a am te du ko am, ak lu mu mën a jàmbat te du ko jàmbat, te lépp ragal Yàlla ak seet ëllëg moo tax du ko am, du ko faj. Waaye képp koo xam ne faale woo fu la wërsëg di jóge, loo am jël, bu ëllëgee Yàlla fam lay tàbbal du ko du faalewu ko, fa gën a mettee rek. Booy fexe daal te nga xam ne da ngaa mën a fexe, fexeelal sa bakkan bii ba not ko, mooy li am njëriñ. Fexeel ba li wax taqwallahi, muy ragal Yàlla, nga am ko. Te war na ci bépp gëm aji gëm muy nangu dogalu Yàlla di ca bépp. Waaye nag am na sew-sew bu am foofu bu ñuy wax, mooy yajibu rida bil qadaai la bil maqdi yi. Na nga bég ci dogal bi, waaye du caagin lu mu dogal rek nga bég ca loola. Sew-sew la boo xam ne maanaam su Yàlla dogalee nit ki mu moy wala mu naroon jëf ju baax mënu ko, mu xam ne dogal baax na, kontaan ci ne Yàlla la mu dogal moo ko soob, waaye jëf ju jëf bon jooju mu jëf moom bu mu ko neex. Mooy yajibu ar-rida bil qadaa la bil maqdi yi. La ñu dogal nag bu dee lu gënul ci yow moom bu ca bëgg, na nga bëgg nag ca dogal ba ci boppam. Diggante bu xaw a sew a nekk foofu. Looy bañ na nga ko bañ ngir Yàlla, looy bëgg bëgg ko ngir Yàlla. Booy xaritoo nit, xaritool ak moom ngir Yàlla, waaye bu muy ngir njëriñal àdduna rek bu mu tax, ndax kon day wane ne am na leneen loo fab teg ci kaw Yàlla, am na leneen lu la gënal Yàlla. Alaxira nag ka fa gën a texe ci mbir mooy ka fa gën xam ne mbëggam gi mu bëgg Yàlla moo gën a foor ñu ci def. Ndax bëggug Yàlla boo xamee ne bi yaram tàggoo na ak roo, roo mënu la bànneex lu dul ci bëgg gi mu bëgg Yàlla rek. Xol nag ñaari mbëgg mënu caa daje, bëgg Yàlla ak bëgg àdduna. Ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo nekk ci lenn ndab. Ni nga xamee ne butéel bi bu ci dara newul, air bee koy fees, maanaam ngelaw. Waxtu woo ci sotti ndox mi, fu ndox ma yem rek fa ca des la air bi tàmbalee ba mu fees. Naka noonu kon fu bëgg àdduna ci yem rek yow, fu bëgg Yàlla yem ci yow rek la ca des ba xol bi fees, bëgg àddunaa ko mottali. Boo demee nag ba nga xam ne Yàlla feesal na sa xol bépp bépp ba ci ba bàyyiwu ci benn place pour lenn, mooy texe gi gën a mat. Waxtu wooy dee yaa ngi jàkkaarloo Yàlla, jàkkaarloo ngërëmal Yàlla. Neewoon naa ci beneen conférence ne nit ki waxtu wi nga xamee ne ubbi nañu bunti tuub, ruuxam tàmbale na jóge ci cati baaraam yi tànkam ba mu commencé sedd, ba tamit loqi ko jëm kaw, ruuxam daal di tàmbalee gis dara dootu ko ump, léppay leer ci moom. Li muy njëkk a gis mooy ay jëfam, jëf yu baax yi ak yu bon yi. Te jëf ju ci nekk day daal di làmba xaqiqaam. Jëf yu rafet yi day amee melo wu rafet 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 ba jéggi dayo, ba nga xam ne dootu xam dara, dootu bëgg dara lu dul rafetaay yi loolu jëf yooyu. Jëf yu ñaaw yi day melo melo woo xam ne ci raglu ak ci ñaaw ak ci ñuul ak ci xasaw, melo woo xam ne gisati ko rek dugg safara sax ba noppi ko gisatee koy gënal, gënal ko ne ngéeju ni nga xam ne noonu laa ko misaale woon. Kon nit ki na mu gën a bëgg Yàlla, gën a bànneex, mën a bànneexoo ci leer Yàlla, la texem di gën a mat. Loolu mooy ashawqu ilallahi nga xam ne maanaam li ñuy wax namm, dafa mel ne ku namm Yàlla. Bëgg googu Yàlla, bëgg Yàlla ba nga xam ne tax na seetatoo sax digal ak tere. Yaa ngi seet rek bu dig, bu terewul woon dara, diglewul woon dara it, li nga xam ne rek mooy gën a jëme nit ci Yàlla, wala loo xam ne lii mooy buñ doon digle loolu, digle loola rek moo lay neex. Ni nga xamee ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam misaale Sayyidina Suhaybun ar-Rumi ne ni'mal abdu Suhaybun law lam yaxafillaaha lam yaxsihi. Mu ne Suhayb mooy jëmm ju baax, bu ragalu doon Yàlla it du ko moy.
Ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla ba Yàlla fees dell ak xolam ba gisatul dara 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 dara, tax na bu Yàlla terewul woon dara it du ko moy, bu Yàlla digle woon dara it lu neex Yàlla rek ci lay nekk. Bu fekkee nag nit ki dafa dem cheikhul murabbi boobu nu waxoon, cheikhul murabbi kenn ku ci nekk ak sa melo. Buñ seetee xoqal bu kaaw ñu sëñ bi waxee ne minhum murabbin bi azkarin wa ayaati, minhum muraqin bi xaalin wahdaha abad, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Kenn ku ci nekk ak na ngay faje sa malaat buñ la indil. Waaye bépp waxtu boo xam ne nit ki turu Yàlla la ñu fare ay ayibam ba moo koy war a àggale ci Yàlla. Bu fekkee ne sëriñ bi aarif la, tur wu nekk am na tur bu ci ànd boo xam ne bu seytaane bëggee ñëw yàqal la mooy dàq seytaane. Bu fekkee ne nag ki la ko jox matul loola wala yow yaa ko xabal sa bopp, du ànd ak turu booba, sa booba yaa ngi ci xatar. Li nga xam ne noonu Limaam Al-Xasaali waxee ne turu Yàlla nga dogu rek jëm ci, jàpp benn tur di ko tudd muy xëcc sa xol, nga bëgg a am secret Yàlla yi, bëgg a àgg ci sa boroom, mu ne xatar la itam. Ndax benn nga alku ànd ak way alku ñi, wala nga mucc bokk ci buuri diine yi. Lay tax a mën a mucc bokk ci biir buuri diine yi nag mooy nga am koo xam ne kii moo lay xàllal yoon wi, téye ci sa loxo. Doomu aadama yi dañoo rawante, rawante gi ñu rawante fii ci àdduna nañu rawante ci àllaaxira ko raw. Ku nekk xam na ne da nga gis nit koo xam ne lu mu reere daf koy të, du am fukki dërëm. Nga gis nit koo xam ne ay milliards yi milliards yi milliards lay am, am ay bateau, am ay avion, am ay auto cinéma. Noonu ñu rawantee nañu rawantee ca àllaaxira moo raw. Noonu nga xam ne itam noonu la am jaam boo xam ne mën na fekk jaam bu ñàkk ba amul dara mu may ko ci alal lu tax ñu di ko limaale ci ñi woomal, àllaaxira la rawe. Ndax alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Àllaaxira la daraja yi gën a ëppaatee te ci la gën a lante ga gën a ëppaatee. Loolu ku set sa xel sax war koo xam, ndax daañu wax ne mbindeef yépp ñu ngi leen bind ngir jenn jëmm. Xanaa kon ku ne foofu la rawante mën a yem, foofu la gënante mën a yem. Nee ñu mbindeef yépp li suñu borom bind yépp mi ngi ko bind ngir yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ku ne xam ne ne gënante am na. Ki nga xam ne bu dul woon moom ñu bind la, duñ la bind, foofu la rawante mën a yem. Naka noonu suñu borom jaam yi mu sàkk daganalal ñennat ñu mën a rey ñennat ngir jëriñoo ñi, mooy bàyyima yi noonu ñoom a yem képp fa Yàlla. Gën gënu leen gën ndax niroo gënu niroo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu di aw xeetam, li nu nekk di nit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nit, tax doomu aadama suñu borom daganalal ko mu rey koo xam ne borom bakkan la ne moom di ko ngir rek jëriñal boppam di ko jëriñoo. Foofu itam la gën a lante mën a raw, mënu koo weesu. Gis ngeen yonent Yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam mas naa tax suñu borom far lim bindoon lépp. Gis ngeen yonent Yàlla Moussa bi muy duggaat Palestine, nga xam ne 300 wàll yoo ngi fi, suñu borom faat leen ñoom ñëpp ikraman li Moussa, ngir teral Moussa alayhi salaatu wasalaam. Naka noonu nga gis mbindeef yi, kilifa yi Yàlla bind fab ay jaam tofal ci seen kaw, dal di conditionné seen texe ci gërëmam. Nga gis ne suñu borom tànn na Adama ak Noox, Ali Ibrahima ak Ali Imrana ci mbindeef yépp, nga xam ne kon suñu borom dana gënale. Mu ne Mariama suñu borom ne tànn naa ko ala nisaa'il aalamiina, ci mboolem julliti doomu aadama yépp. Ban wax fi xaw naa daal dana kii buñ toppee conférence bi dana yéex, rawatina bu fekkee ne am na ay laaj ñu gën koo gàttal kon. Waaye bokk na ci rafetu teggiin dëkkaale bu rafet. Képp koo dëkkal na nga xam ne am nga àqi dëkkaale, nga rafetal ko. Képp koo bokkal noonu, koo dendal noonu, da ngay jëf-jëf ju rafet. Bokk na ci lii wane ne doomu aadama bi suñu borom yërëm na ko, li ñu tuddee liinul jaani bi. Laynul jaani bi mooy nit ku lewet, ku woyof lu mbiram, nga xam ne ku nekk ñeme na ko, boo amee soxla ci moom mën a ñëw wax ko, loo ko sant mën ko koo def, mu woyofal boppam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu al xafiful xaaji. Bokk na ci bëzul maarufi, fépp foo fekk foo mën a dimbalee nit wala ku aajo xeetali te nga mën ko nga def ko. Di joxe ñam bari na trop tuyaaba, bari bari maslaha ak aajo foo dajeeg nit ñi santaane nañ ko, ku feebar nga di ko seeti bari na tuyaaba. Bu fekkee ne rawatina jullit la, moo xam jullit la bu baax wala faajir la, maanaam faasiq la waaye jullit la rek. Naka noonu gunge janaasa boo xam ne jullit la, képp koo dendal nga rafetal seenum nekkuwaay, bu dee jullit wala bu dee yéefar yépp. Képp koo xam ne mag na la nga wormaal ko, Rawatina bu dee jullit, da ngay jéggale loo mën ku la tooñ, am na lool solo fa kanamu Yàlla. Ñaar ñoo fekk ñu dëngoo wala ñu jubóo di ko, loo mën ci rafetal seen diggante jubale leen nga di ko def. Tabe itam bokk na ci melo yi nga xam ne suñu boroom tax def wax na ñu lim 10 nit ñoo xam ne ñii Yàlla du leen lakk mukk ak lu ñu mën a def. Ku tabe bokk na ca, naka noonu ku bari lool njëriñ ci doomu aadama yi bokk na ca. Kon yooyu yëpp rafetal na ak njullit te warlu nañ ko. Naka noonu samaaxa mooy yombal sa mbir ci jullit ñi, tàmbali yiw, wan na mer, buñ la tooñee nga muñ ngir Yàlla, di jéggal nit ñi, dana tax suñu borom jéggal la, yërëm leen itam, doonte sax ki nga xam ne kii safara yeyoon na ko, yërmande dana tax ñu yërëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi kulli zi kabidin ratbin yar ahmatun, lépp lu am res bu tooy rek yërmande nga ca. Ku nekk gis na jigéen ji sàggan jooju nga xam ne dafa romboon xaj bu tiim benn seyaan, teen yi gàtt yooyu mar di yalkat tiim ko mënu ca naan, mu dal di xotti musóor ga takk ca dàll wa, dal di cay yoor, génne ca ndox jox ko mu naan. Ba mu dee borom basira gis ko ci melo wu rafet ca àjjana, mu laaj ko lan nga def ba texe, mu ne ko xaj boobu ma yërëmoon. Daañu wax ni kenn ci ulama yi nga xam ne benn bis ba mu deewee borom baatin daf ko gis ne ko na nga def, mu ne ko suñu borom jéggal na ma, mu ne ko waaye ba ma daatan jéggal de nee na ma loo defee ne moo tax ma jéggal la, lu ne wax naa ko ci jëf yoo xam ne jëfoon naa ko, mu ne ma loolu taxul. Ba nga xamee ne jeexlu naa, mu ne ma li tax ma jéggal la daal moo di benn bis yaa ngi doon bind muy bis bu tàng, nga sëpp sa xalima gi weñ wu mar ba nga xam ne bu naanul woon dee, mu tag ca xalima ga di naan daaji, nga bañ a bind ndax bañ mu naaw, nga bàyyi ko ba mu naan ba mandil boppam ba naaw, nga soo commencé bind. Yërëm googu nga ko yërëmoon laa la yërëme tey. Naka noonu bokk na ci yi waral kon texe yërmande joojule ak lépp lu wattandiku po mu bari ak déglu way yu bari ba jox ko sa xol lépp ak wut xam lu lay jëriñ, yooyu yëpp bokk na ci màndargam texe. Wattandiku jëw ak fen ak nay, wattandiku néew njëriñ, wattandiku beccindil nit, wattandiku fexe fexeel nit, wattandiku wor, wattandiku rambaaj, wattandiku fénqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk amel sa moroom leneen, donte da nga koo déggal li ñu ko wax nga xam ne boo ko waxee mu denc kii wala mu mere ko it, waruloo ko di wax. Naka noonu dagg ak bokk, ñaaw jikko luy waral texe di la, ni nga xam ne noonu la ko rëy di warale. Naka noonu damu, naka noonu puukare ak di dox doxiinu wane ne daal yow kenn nga. Naka noonu di yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi. Naka noonu mbañeel boo dencal nit ab jullit ci sa biir xol ak kañaan itam noonu lay sori nit Yàlla di ko jegeel safara. Naka noonu bew ak wutu noone, njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi noonu la bone. Ñaaw njort rawatina jëw, jëw moom ci xol sax dafa xaraam, ndax mbootum xol kenn xamu ko ku dul Yàlla. Nit mën na jëf-jëf joo xam ne mën nga koo taawile fukki taawil te lu ci nekk nangu na ko. Dañu wax nag ne bépp boo xamee ne bii gis nga nit jëf jëf joo xam ne mën nga koo taawil fukki taawil ñu ñaaw, mënulu koo taawil taawil bu rafet lu dul benn rek, war na nga taawil ko taawil bu rafet wacc yu ñaawee. Kon wattuloo nañu nit moroomam, wattu sa moroom, wattu sa boroom war na. Ndax nit ki la muy jëf ba mu koy jëf wala na muy ba mu koy mel, xamuloo la ci biir xolam, ndax àllaamul xuyub bi dong moo xam la ci biir xol yi. Kon waruloo ci keneen nga fas ci moom lu ñaaw lu dul boo demee ba mu leer la leer goo xam ne mënatoo koo taawil. Boobaa nag sharia sant na la ci moom ay jëf, jëf yoo xam ne da nga koy jëf sa digganteeg moom ngir labiire ko, na nga dogoog moom ngir mere ko, wan ko ne mu xam ne lu bon li muy def moo tax nga wacceen wat, ak di ko xas ak di wax ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ànd ak moom te nga bañ ñu ànd ak moom mu wàll leen ci yooyu nga di leen wattandiko loo. Loolu lépp bokkul ci jëw, loolu moom yoon maye na ko. Ndax bépp boo xamee ne gis nga nit jëf dara rek nga féetale ko fu ñaaw wala amuloo ci dara loo ko mën a birale ba mu xam ba mën a waat ne lii nii la, sa xol féetale ko fu ñaaw, seytaane rek moo fab loolu sànni ko ci sa xol, te seytaane ku ñu war a fen loola ndax faasiq la. Alquran nee na yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimina. Bu leen faasiq indalee benn xabaar, na ngeen seetaat seen, na ngeen teeylu seetaat seen xel, bu leen dal ci kaw kenn ngirug réer, ngir topp loolu leen faasiq bi wax. Ndax kon boo demee waxtu woo demee ba gis Jëf ja nam demee ak na wax na mbir ma demee, da ngeen rëccu rëccu gu rëy te fekk jëf ja wéy. Naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma yi ma waxoon yépp, boole na ci bari julli ci yonent, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, rawatina bisu ajjuma. Ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xamee ne nit julli na ci moom, am na malaayika mu toog ci boppam, daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow, bu ko defee ma daldi julli ci moom. Bu yonent bi jullee ci moom, suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon. Boo julli ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon, mu julli ci yow 100. Boo jullee ci moom 100, mu julli ci yow 1000, te kon sa yaram dana araam safara. Te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 80 yoon, suñu borom dana la jéggal bàkkaaru 80 at. Bañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow, mu ne da nga naan allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi yi. Mu ne ñaari am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi. Te ñaari baat la ñoo xam ne Yàlla sopp na leen lool, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Jéggalu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttaliku Yàlla ba jooy, say bët ñu ne rangooñ ngir fàttaliku Yàlla rek, sa yaram dana araam safara. Jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqaleeg nit mbugalum bàmmeel, dana tax kenn du ko baal, kenn du ko bàmmeel ci bàmmeel, kenn du ko ci mbugal. Suratul duxaani képp ku koy jàng guddi gu nekk, bis bu xëyee day mel na ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar. Kon jàmbaar ci jëf am na solo. Suñu borom digle na itam kersa, rus Yàlla ci sa ay jëf, rus ko foo toll ak lépp looy jëf, dana waral texee di bu dap texee bu dappeetu boo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi. Feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit, mu xam ne Yàllaa ko teg muy kafaara ci moom, far bàkkaar bu mu amoon. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne géeg sax dana jam nit, xolam metti ci, mu xam ne Yàllaa ko teg, mu far bàkkaaram bépp. Te suñu borom dëhal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ñeel xeetam wi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet wi du ko mat bu keroogee ci ñi ñuy yërëm. Wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana rammu keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ku doon wax wala fa tukulóor. Te suñu borom lépp lu mu dëhal doomu aadama dana ko matal. Te yërmandeem lu yaatu la, làmb na nit ñépp adduna ak alaxira. Yowmal xiyaam sax bis penc bi buñ ko dee waxtaane li muy tiis tiis, am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeent rakka wala ñaari rakka koy gën a woyof ci ñoom, moo koy gën a diis ci moom. Te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko, yowmal xiyaam bu ñu lay fay kañu jàmmaloon ci àdduna dana la ñee ba su sañoon yaramam wii ci àdduna ñi suso woon ko lépp ba mu def ay sagar, ndax ñee la, ndax ñooñu kenn du peese seeni jëf, suñu borom daf leen di sottil rek seeni yiw ba kenn du xam ni mu toll. Ahlu balaa laysa lahum mizaan wa laysa yunsaru lahum diwaan. Kon sallallahu alayhi wa sallam sax nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca, te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek ci dundal ko, amul jóor bu muy denc fii di ca def xelam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na lu néew nga doyloo ko, loo jëf lu mu tuut tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet. Suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne ci sama xeet wi la, bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw teggee foofu rek dem àjjana. Bu ñu demee àjjana xam ne dañoo jóge ci seeni bàmmeel rek dem àjjana, du ñu jaari fenn, nam leen soobe ak fu mu leen soob rek. Malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem ngeen ci xisaab ba? Ñu ne laaw luy xisaab, nun de gisuñu xisaab, nun de gisuñu benn xisaab. Ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat, lu ne luy siraat, nun de xamuñu luy siraat, nun de jéggiwuñu siraat, gisuñu luy nuru siraat de. Ndax gis ngeen jaanama? Ñu ne ah nun daal gisuñu jaanama. Malaayika yi ñee leen ba naan leen waaw yéen fu ngeen bokk? Ñu ne ah nun de ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan bokk. Ñun daal yéen daal ngir Yàlla ak yonent bi rek sarax leen nu ngeen xamal nu lan ngeen doon jëfe, lan la seeni jëf doonoon ci àdduna. Ñu ne nun de xanaa ñaar yii rek, nun daal am na ñaari jëf ñoo xam ne ci lañu jote bi maqaama ak bi daraja ak gi may ci yërmande Yàlla ak ngëneelam. Ñu ne leen waaw ñaari xasla yooyu ñan la? Mu ne nun daal waxtu dañ daan def bu nu wéete it daanu kersawoo Yàlla, daanu rus suñu borom ba duñ ko moy, te it bu nu joxee lu néew it nu doyloo ko ca la mu sédd.
Malaayka yi ne leen: "Ew waaye nag yéen daal, yéen daal, yéen la Yàlla defal dëgg